Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa maulana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen ndokkale ci aljuma ju sell ji ñu nekk, di fàttalil sunu bopp, di fàttalil mbokk jullit yëpp ñu bokk ragal Yàlla te def yitte ci ragal Yàlla ngir yegg ci dëgg-dëgg ragal Yàlla. Buur bi subhaanahu wa taala wax ne ci Alquran ni: yaa ayuha alladina amanu ttaqu llah wal tanzur nafsun ma qaddamat li gadin wattaqu llah inna Allaha xabirum bima taamaluun. Buur bi nee na: yéen way gëm yi, ragal leen Yàlla te def yitte ci ragal Yàlla ngir yegg ci dëgg-dëgg ragal Yàlla. Bu leen génn àddina mukk lu dul bokk ngeen ci ñu ommatu jébbalu jëm ci seen borom, te ngeen settantal seeni jëf ci li nëbbu ak lu feeñ. Ngeen xam ne buur bi subhaanahu wa taala ku dañ kumpa la, maanaa dara ump ko ci li jaam bi di jëf. Moo koy inspiré sax xel mu ko mën a ràññetloo lii muy def lu baax la wala lu bon la. Loolu yërmande sunu borom la, mooy mu yenkeewal doomu aadama xel moo xam ne doomu aadama mi day mën a ràññee buy jëf. Bu jëfee dana xam ne lii lu baax la, dana xam ne lii lu bon la. Bu dul woon ak yërmande sunu boroom, mën nañoo jox xel ba pare du ñu may ak ràññee ci li ñuy def, doo xam lu baax la ak lu bon la. Loolu nag lu mat a sante sunu borom la. Loolu moo la bàyyi ci diine ji, loolu moo tax nga xëy xool settantal gis ne dama war a gëm Yàlla, ndax sa xel mi ràññatle di xéewal moo la won ne fii mënoo fi ñëw lu dul am na ku la fi andi. Xéewal yi la wër te andi woo ko fi, sa moroom andi wu ko fi, am na buur bu ko fi andi. Xel moomu mooy liggéey ba jox la ne la Yàlla lu am la, même boo ko xamul. Nga commencé topp xel moomu mu lay guider ba nga xam ne dëgg-dëgg nekku sunu borom gi lu war la, ndax bu amul woon dara du exister, ndax li exister yépp ci existence am gi la exister. Kon subhanahu wa taala yàgg na ci ay xéewalam di sotti ci sunu biir, bu ñu doon lim ay xéewalam du jeex. Buur bu dañ kumpa boobu nag ëpp na jaam bi di wuuteeg moom ci ay bëgg-bëggam, maanaam bu mu diinu shatraani, ahaduhuma tarkul manhiyaat wal axaru fi'lu taat. Nee na diine ñaari xaaj képp la, mooy jëfe ndigal ak bàyyi tere, amul ñetteel. Jëfe ndigal, bàyyi tere. Soo defee benn bi bàyyi bi ci des, amoo diine. Da ngay boole ñaar yépp, mooy ni ngay nangoo santaane yi noon ngay dawee tere yi. Boo nangoo santaane yi te dawoo tere yi, amoo diine. Boo dawee tere yi te jëfewoo santaane yi itam, amoo diine. Comme ñoom ñaar mënuñu taxalikoo, day mel ni nit ak takkandeeram. Nee na jëfe ndigal yi nag moo gën a yomb bàyyi tere yi. Waaw, nee na jëfe ndigal yi moo gën a yomb bàyyi tere yi. Mooy gis ngeen ko, comme ñun ñëpp ñu ngi nii toog tey di julli, bu woor jotee ñu woor, bu joxe azaka jotee ñu joxe ko. Waaye bare na ci ñun ñoo xam ne ñu ngi takkoo bàkkaar yoo xam ne bàkkaaru bakkan kese la. Waaw, mooy bàkkaar bii man xam naa ne Yàlla da koy tere, waaye man sama bakkan daf koo bëgg te mënumaa wuute ak sama bakkan. Kon bàyyi tere ba moo gën a jafe jëfe santaane yi. Bàyyi tere ak jëfe santaane nag mooy ragal Yàlla, wala boog mooy balance bi ñuy mën a nattee ku ragal Yàlla. Buñ la jiiñee ak ragal Yàlla gu ne ci yow, te yow bir na la ni li Yàlla di tere ba léegi yaa ngi koy def, yi mu santaane defee woo ko nam ko bëggee, même bu nit ñi foogee ne ku ragal Yàlla nga, xamal ci sa bopp ne yow bokk goo ci gaañooñu. Liggéey yaatal bu baax pour nga bokk ci ñi ragal Yàlla. Nee na te ngeen xam ne sallallahu alayhi wa sallam nee na kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Nee na yéen ñëpp ay sàmm ngeen, sallallahu alayhi wa sallam. Nee na ñun ñëpp ay sàmm lañu. Waaw, nee na te ñun ñëpp kenn ku ci nekk Responsable nga ci li ngay sàmm, li la Yàlla sàmmuloo. Maanaam ëllëg da ngay rendre compte sunu boroom ci lim la sàmmuloo woon. Waxaguñ waxu alal, waxaguñ waxu ay kër ak yooyu, déedéet. Waaye nee na déjà sa jëmm ji dafa am yu la ci Yàlla dénk. Sa bët bi ndénkaane la, sa nopp yi ndénkaane la, sa làmmiñ bi ndénkaane la, Yàlla moo la ko dénk. Sa loxo, sa biir, sa tànk, say awra, ay ndénkaane sunu borom la. Jëndoo ko, da nga xëy rek gis ko ci sa bopp, Yàlla moo la ko defal. Bés dina ñëw mu rocciwaat ko benn par benn. Ngay gis ku dund ba yàgg rek tànk yi bañ, sunu boroom nangu na kàttanam. Mu dem ba yàgg rek gis-gis ba ñëwatul, dem ba yàgg rek dégg-dégg bi ñëwatul, dem ba yàgg rek muy rocc yi mu la dénkoon benn par benn. Bu jeexee nag nga ñëw taxaw ci kanamam def compte rendu, mu laaj la bët yi, nopp yi, biir bi, mboolem cër yim la joxoon yépp, nan nga daan jëfandikoo ci moom. Loolu mooy kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Te réussite foofu taxagul nga jàll de. Boo jàllee foofu nag nga door a ñëw sa état bu dund nag léegi, sa alal ji nan nga def ba am ko, bi nga ko amee ba pare fan nga ko defaat, mu nekk beneen étape. Te ñun jàpp naa ne état bu sunu jëmm ji kese doy nañu ab liggéey sëkk. Nga war a def compte rendu ci kanamu sunu borom ëllëg, li nga doon xool ci say gët ak li nga doon jël ci say yox ak li nga doon déglu ci say nopp, li nga doon àddu ci saw làmmiñ, la rafet ak li rafetul. Mbokk yi, loolu lu mat a bàyyi xel la. Te yowmal xiyaam ku gëm Yàlla dëgg da koy waajal. Bu ko nit ki fàttee rek mooy ngëmam dafa faible. Te li ci garaaw mooy kenn dafa xamul kañ la, kenn xamul kañ la. Mën na nekk tey tey, mën na nekk suba. Kenn waxuñu dañ fiy toog ba màgget. Waaw, loo xam ne yow buñ lay woolu dañ lay bett, te kenn du la jox convocation, mandat d'amener lañ lay jox. Maanaam malaaka mi day ñëw rek jël la. Bu la fekkee nga toog du la expliquer li tax mu di la jël. Même boo doon ndékki day dagg ndékki li buub la yóbbu, boo doon julli day dagg julli gi buub la yóbbu. Bu la fekkee waajoo dara ci sa compte rendu bi foo jëm. Moo tax julli fu mu toll dafa war di waaj, ndax ki koy jël si dañ ne ko du la tàggu, mën na ñëw à tout moment, te fu mu la fekk fa la koy jëlee. Jullit boobu xelam nan la mën a dale? Te ñun fii ku fiy def lu bon, police nga ragal wala tribunal, buñ la kalaamee ci ngay tiit. Léegi-léegi nit di wax lu rëy, mais li ñuy xalaat mooy ana procureur, mais ana Yàlla. Nga war a xalaat sa diggante ak sa borom, parce que safaan gi ngay def ni nga ci ragalee yoon woolu la, boo ko ragalee woon sa diggante ak sa borom doo ko def. Loolu mooy dëgg. Parce que boo ci xalaatoon ne ëllëg Yàlla fi mu lay teg moom day fekk njéggal wees na. Waxuma njéggalam moom, mooy njéggal ak sa jaam bi nga ko séqal. Fay rek yow mi diin, fay rek. Jaam bi nag bu loolu dañee ci xelam, mën na ko yóbboo mu def loo xalaatul ci àddina ci lu ñaaw, mën na ko def. Lu tax? Parce que dafa fàtte li ëpp solo ci moom te war ko jubbanti teg ko ci siraatal mustaqim, mooy fàtte boroomam, mooy fàtte taxaw bi mu war a taxaw ci kanamu Yàlla ëllëg. Ñu taxawal ko taxawaay yu ñàkk solo yii, mu gis ko ragal ko ba ragalee ko num ragaleewul Yàlla. Mbokk yi, ñu bàyyiwaat xel loolu bu baax a baax a baax, xam ne àddina bi luy dem la di jeex, te bu jeexee àllaaxira day ñëw, te jëf yin fiy jëf lépp la ñuy layaat. Waaw, yow koo xam ne kërug àddina gi képp bu la ëttu attekaay yi woowee doo nelaw, say mbokk duñu nelaw, yow man xiyam foo jëm? Fii kuñ ne fi ñu ngi koy convoqué, ay mbokkam sax dootuñu nelaw ndax tiitaange. Te montant loolu kay moo la war a jàngal leçon bi fële yow mal xiyam. Ana lu gën a naturel nit ñu wax ne def na safaan, te safaan googu ni ñu koy attee fii dañ koy attewaat fële, mu war a sawar ci justifier ko fii balaa dem fële, ndax mooy premier état bam. Nga xam ne même boo demoon nga yëg ne yaa juum sax, am nga chance su régler ko balaa yowmal xiyam. Mais malheureusement da ngay gis nit ku ñu dénk ay milliards, ñu ne milliards ya am na lu ca luubu, maanaam am na lu ca jaarul yoon.
Ñu ne woo leen ñu réglé, mu jóg, ay mbokkam jóg, ñu ne mukk. Waaw, léegi bu ñu demee ba yegg ci ku ñu dénkoon sax kenn waratulaa woo, kon musiba, kon yowmal xiyaam moom xaw ma fu ñu jëm, maara day taali. Nañu am leçon wu jàng. Képp ku jiiteeti dara ci réew mi, yoral ab poste ministère, yoral ab poste député mbaa directeur, nekkal sax président, boo paree balaa ngay dem fenn nga def compte rendu yi ba say loxo set nga dem sa yoon. Boo ko deful fii di nga ko def yowmal xiyaam. Loolu mooy li normal. Gis nga loolu boo ko deful da ngay jox leçon ñi fi nekk ñu mën a def li leen neex, ëllëg ku la woo say mbokk jóg taxaw. Waaye liy dëgg, man gisuma benn problème ci nit ku ñu dénk ay milliards nga pare ñu ne la kaay ñu laaj la noo ko defoon, rawatina buñ ci njortee dara. Loolu dara lu anormal nekkul ci. Yéen kay lenn rek moo war a nekk problème bi, mooy nañ fexe mbir yi jaar yoon rek, waaye bu kon woolu kenn. Loolu mooy ñi fi nekk yéen it def leen li leen neex, bu ngeen paree ngeen dem. Loolu mooy indi ndono ak càcc ci réew mi te du jeex. Soo gisee Afrique jël alal du fi gaaw a jeex, loolu moo koy waral. Mooy parce que dañuy jàpp ne képp ku yoroon alal soo paree buñ lay audité waat mbaa ñu déglu rek mooy toroxal nañ la. Loolu nag kon dafa mel ni dafay tegtale ne li nga yoroon leerul, mais li nga yor bu leeree yow da ngay sawar ñu woola sax nga justifier yëpp teg ko seeni loxo te dem sa yoon. Dem sa yoon mu nekk ab leçon boo xam ne dootul dellu ginnaaw, day avancer ba faw. Mooy képp ku ñëwati nag léegi xamal ne booy pare da nga def compte rendu. Man de bu ma sañoon réew mi ñu voté fi loi boo xam ne ku fi yore poste ministre mbaa président mbaa ab DG, boo yoree ba mu jeex loi bi dalay tere nga génn réew mi ba ñu setal la nga dem, ba ñu setal la nga dem. Su ko defee ki lay woo bu lay traité boppam lay xalaat, ndax bés a ngi ñëw moom day jeexal, te moom bu jeexalee ki ko fi wuutu da koy woowaat. Kon loolu dana firndeel ne man ndekente nii may toppee gaa yii, bis bu ma fi jógee ki ma war a wuutu nii la may toppee, kon xaaral ma xoolaat sama toogaay. Waaye bu dee bëlëf bëlëf nañ bàyyi kooku mu dem, moom day jàpp ne kii ñëw après bu ñëwee da lay bëlëf bëlëf rek bàyyi la nga dem sa yoon. Loolu nag day tax ay mbir ci wàllu njub du gaaw a am ci réew mi. Moo tax nañ encourager nit ko yore alal di tiit ci lim yor. Nit bu yoree alali jàmbur warul nekk en l'aise mukk. Da nga war di tiit ci bés bu ñu may laaj lii bu ci 15 luubu ne lépp tege ci ak dëgg. Su ko defee ñi koy defit di enquête ak ñi leen di àtte ak ñi leen di woo ak la ca aju lépp, ñu fexe ba ñoom it li ñuy def ñu def ko seen xaqulaahi taala, maanaam ñu def ko seen digganteeg Yàlla kese, bu mu am daraay parparloo. Mooy dalay leer ni lii ma koy def nii di ko enquête mbaa di ko atte maak moom danañ taxawaat ci kanamu Yàlla ëllëg. Yow loolu rek lañ la sant, mooy fexeel ba li ngay def na tege ci dëgg, na tege ci maandu, te bàyyil xel ne yaa ko atte fii, mais yowmal xiyam yéen ñaar la ñuy boole ngeen taxawaat ci kanamu Yàlla, ñu atte la ni nga ko atte woon yow. Waaye bul daw mukk ñu woolu la ci ay alal yoo yoroon, nga dem leeral alal ja na mu demee, soo paree nga dem sa yoon. Loolu dana ñoŋal alal ji ñépp bokk. Te ñu góorgóorlu ci bu baax a baax, ñu bañ a am benn complexe. Tubaab yi mënul ñoo gën, ñu bañ a am benn complexe. Mooy toujours ñu jàpp ne tubaab yi ñoo ñu war a gën ay réew, tubaab yi ñoo ñu war a gën a avancer ay réew, tubaab yi ñoo ñu gën a sàmm ay loi. Mais loolu du dogalu Yàlla, loolu càggante ñun la rek ak seen ak farlu ñoom, du leneen. Bis bu ñu gëmee ne warul ñoo gën a jub, te effectivement loolu moo war a am, gënul ñoo jub, dañ ñoo gën a sévère ay sanctions kese. Président bi jiite woon na France, defe naa Nicolas Sarkozy la, ma nga ne ña ngi ko condamné, dara xewul, jurul benn problème ci àddina bi, parce que loolu dafa normal. Nit la comme ñëpp, du malaaka, du maasum, du kudul mooy, day yore, day juum, day def lu baax. Su defee lu baax nga encouragé ko, bu defee safaan ñu sanctionné ko, avancé ni ci leneen, ki fi nekk jàngee leçon ci moom, loolu rek la. Waaye fii ñu ne ab DG sax boo ko woowee ñu ne àddina tukki na. Loolu nag dafa war a tegtale kon ñiy def yu ndaw ndawaan ñi leen di woo ñooy kumba amul ndey yi. Waaw.
Ñooy kumba amul ndey. Ñiy jël yu ndaw ndawaan yi ñu leen di woo, ñooñu moom du nekk benn problème. Dañuy sawar sax ci buñ lay jël ci da ngaa jël alal, donte la nga jël lu néew la, mën na am sax du ëpp njëgu xar, waaye traitement bu ñaaw bu bon lañ lay def, comme si que yow nekkatoo doomu aadama. Te ah kay doomu aadama nga. Serigne Cheikh moo doon wax ne li Yàlla daj ci reen ba ca Angleterre moom la daj ci bon bii ñu xeeb jox ko bale muy bale mbedd mi. Même effort la ci Yàlla def. Reenu Angleterre ak fa ko nit ñi aj ci màggaay, rëyal ko, jox ko privilège yu dul jeex ci àddina. Nee na même effort bi Yàlla def ci moom ba mu ñëw ci àddina ak ni mu ko traité, bu delloo ëllëg Yàlla taxawalaat ko, même effort yooyu la Yàlla def ci jànq bii ñu taxawal ci mbedd mi, jàppee ko ab bon, jox ko bale mu sëgg di bale mbedd mi, ñu xeeb ko ba lu bari ci ay àqam ñu xañ ko ko. Mu ne loolu ci nit ñi la, mais ci Yàlla ñoom ñaar ñoo yem ci Yàlla ci traitement bi. Ni leen di Yàlla di àtte ëllëg benn la, te ni ñu ñëwee ci àddina ñoo ko bokkale, ñépp am ndey ak baay wàcc fii ci kaw suuf. Noonu lañu war a traité doomu aadama yépp. Mais ñun suñuy réew day am traitement wu borom alal ak traitement wu ku néew doole. Loolu du dogalu Yàlla, loolu sunu njubadi la. Kunu qawwaamina bil qisti shuhadaa lillahi walaw ala anfusikum aw ilwalidayni wal aqrabin in yakun ganiyan aw faqiran fa allahu awla bihima. Loolu sunu borom wax. Nee na teg leen mbir yi ci ak dëgg te ngeen maandu. Mu ne fexe leen ba bu leen ràññee bu ngeen di àtte ki néew doole ak ki am doole. Mu ne donte sa waajur lañ fa teg, man Yàlla maa gën a yell ci nga sóor ma ci jox ma dëgg, te man dëgg jox naa ko ki ko moom. Waaye bul ko jox ki la jege, bul ko jox ki am, bul ko jox ki ñàkk, jox ko ki ko yelloo. Soo ko joxee ki ko yelloo, man nga ko jox man Yàlla. Wallahu awla bihima. Loolu nag lu mat a bàyyi xel la ci yëngu-yëngu yu mel nii. Ci biir li ñuy xew ci alali réew mii ñuy saytu, ci la sama classe gi ak ñu bari découvrir li ñuy tuddee cautionnement te xamuñu ko woon. Mooy bu ñu la jiiñee loo jël nga lànk ne jëluma ko, ñu am somme buñ la laaj boo xam ne soo ko joxee mën nañ laa bàyyi nga ñibbi sa kër ba baa ñu lay soxla ci àtt bi nga dellu si waat. Boo setee yóbbu sa alal, boo setul ñu téye ko. Waaw, loolu moom xanaa ñu néew doole ñu bokkuñu ci. Loolu nañ ko xamal ñi ci kaso yi. Am na ñu tëdd ngir téléphone, amaan na bu mbokk yi xamoon ne bu joxee njëgu téléphone dellu nañ ko joxe. Ñu yemale ko ci ñépp mbaa ñu bàyyi ko ci ñépp, loolu mooy dëgg. Ndax nit tëdd ci lu ñàkk solo ay 5 at te fekk am na lu ko mënoon a may mu joxe somme boobu te leer na ko ni liñ koy wax du dëgg, parce que ñiñ fa tëj ñëpp du ñëpp a tooñ moom. Am na ñoo xam ne njuumte lañ leen fa dugalee. Lu tax loolu ci ku am alal rek lay feeñ? Lu tax loolu du feeñ ci ku néew doole, ku ñu juum ñu dugal ko mu mën a joxe caution boo xam ne day dellu ci liggéeyam heure bu ko justice bi soxlaa jël ko? Waa ki nga xam ne tëdd na 5 at, juge bi soxlawu ko, kooku bu ñu ko bàyyi woon muy liggéey ñaata lay gagné? Comme soxlaa goo ko fii ak 5 ans, laaj ko caution mu dem. Su demee liggéey yi ba nga soxla ko nga convoqué ko, moom boo koy takkal lam nga takkal ko lam. Waaye daal loolu nañ ko yaatal, ñëpp yem ci yoon, ku néew doole ak ku am doole. Loolu mooy dëgg. Yàlla suturaal ñu te defal ñu tawfiq ak taysiir te may ñu ñu sàmm ba lii ñu ciy daw sax bu mu am, mooy ku ni ci ñun moom boppam ci yëfi boppam. Fexe ba looy jëfandikoo mu yem ci li nga njortu ne yaa ko moom, ba boo doon laal ci yëfu jàmbur njuumte lay doon, mais du doon teyef mukk. Yal nañu ko Yàlla defal. Beneen bi ci des itam, maa ngi ñaaxaat nguur gi ñu góorgóorlu ci suñ loi góor jigéen bii, loi buy criminaliser ngóor jigéen. Sëriñ bi, loolu léegi farata la, daa mënatul ñàkk. Maanaam askan wi ñoo ko sàkkul seen bopp ci ay at yu ñëpp teg seen bët, di ko def ci ay rassemblement lu nekk, ba ñii fi nekk tey Yàlla def ñu yëkkati seen loxo digge ne ñoom bu ñëwee au pouvoir dinañ ko def. Ah, Yàlla jox na leen pouvoir bi de. Li des nag lenn rek la, mooy matal sa dige, ndax dige bor la, wala fa ko wax. Boo digee nit ki rek yoreel nga ko bor. Maam Ibrahima alayhi salaam Lu waral tabaski? Dige. Dafa dig Yàlla ne ko su ma amee doom bu góor rey ko, rendi ko, jaamoo la ko. Ndax fi nit ñi tegoon doom bu góor ci rëyal ko, moo won leen ne du dara ci man. Bu ñëwoon tey ma jox ko Yàlla, lépp lu ngeen rëyal jox naa ko Yàlla man. Yàlla jox ko doom ji. Mais bi mu na teg sunu borom dana ko nëmmat, yaa ko dige woon. Yonent Yàlla Muhammad baayam Abdullahi, Seydina Abdullah, maamam daa dige woon lool ne bu ma Yàlla mayoon fukki doom, fukki doom yu góor bu ma ko Yàlla mayoon, danaa ci seppi kenn jox ko Yàlla hadiya. Waaw, Yàlla may ko 12, ne ko matalal, yaa ko dige woon, matalal. Bi ñuy rey ci baayu yonent la naroon a dal mooy Abdullahi, ñu wecci ko 100 giléem ci ndigalu sunu borom, pour wane rek ne dige moom bor la. Yàlla sax boo ko digee mu ne la matal ko. Uufi alladi ahadta. Maa ngi leen di ñaan ñu bañ a déglu benn benn yi leen gëmloo ne loolu fi jamono toll munta nekk. Am na ñu leen di gëmloo loolu, non, foo ngeen xam fi àddina bi toll. Waaw, parce que tubaab yi yu mel nii boo ko voté dañu lay xeex, dañu lay téye, dañu lay nangam. Loolu boo ko gëmee rek dëgg la. Boo koy gëm bu soobee Yàlla, Yàlla dina la bàyyeeg ñoom, te ñoom mënuñ ci yow dara. Waaye gëm gi nga gëm ne ñoo lay mënal, ci la la Yàlla di bàyyeeg ñoom ñu mënal la. Bis buñ la meree tëleel la, sa mën ak sa tële na aju ci Yàlla. Loolu ay caaxaan la rek. Ñoom loi buñ bëgg a voté, voté ko. Xëy nañu mu neex leen ñu ne réew mi kenn du fi am ñaari jabar, te loolu dara dara lu anormal nekku ci. Ñu xëy ne réew mi kenn du fi am ñaari jabar, ñu tere ko nit ñi mu neex leen. Mais kenn ngaangu ci, dana leen seen réew la. Waa léegi yow sa réew, ñu ne am na loi yoo xam ne boo koy voté pour nga ñàkk sa réew, ñu ne foog nga sóor ndax neex na tubaab yi wala déet. Ci koo xam ne amul benn culture bu baax, ñu bal ma ko, daraay diine newul ci ñoom. Lépp luy anormal mooy li normal ci ñoom. Mais kooku boo ko bëggee déglu ci say loi, yow kañ ngay tabax ab loi bu baax? En plus bu doon loi ab góor jigéen moo ñuy gàllankoor ba du jot alal kay ndokk, kon su boobaa yow dafa mel ni alali góor jigéen nga bëgg a dundee. Loolu xel nanguwu ko sax, xel nanguwu ko, baaraas amu ci. Mooy nañu gëm li ñu waxoon rek ñu def ko, nit ñi jàll ci leneen. Sénégal régime bu bees bi mi ngi fiy bëgg a def 2 at ba léegi ñi ngi bëreeg FMI ak Banque mondiale, joxaguñ leen dërëm, te moo ne ñi ngi dem seen yoon, ñi ngi dem seen yoon, ña ngay kocc koccal, ña ngay utaatu fu nekk, ña nga fay toj bopp di génn di dëbb dëbbal. Waaw, baax na, loolu baax na, loolu baax na ci de. Nit day tàmm di sukkandiku ci boppam, loolu mooy dëgg. Léeg-léeg situation tar fekk baax na, mooy dañ lay jàngal nan ngay def ba sukkandiku ci sa bopp. Du moo indi plan de redressement, waaye loolu njàngal la war a doon. Soo demee ba am fit ba naan FMI ak Banque mondiale bu ngeen ñëwee dinañ dem, bu ngeen ñëwul dinañ dem, loolu kay lay jeex na. Kon lay jeex na. Mooy kon ñi bëgg a layee loolu bu ñu leen déglu sax, loolu du lay. Ña ca des dañuy jafandu ci foo leen di def ci kaso yi, foo leen di def. Ñu ne parce que am na ñoo xam ne dañuy ne ci kaso yi mën nañoo tëdd ak góor, moo tax boo leen fa defee dañuy tëdd ak ñooñu. Waaye yéen kaso bi amul ñuy jaay yàmba, am na fa. Kaso bi nit ñi dañuy tux di tux yàmba, loolu ñëpp xam nañ ko. Léegi dañ naan la bul jàppati jaaykatu yàmba parce que bu demee ci kaso bi day yàq ña fa nekk, da leen di jaayloo yàmba. Du ngeen jël seeni mesure ba kenn du fa jaay yàmba? Doo jël ay mesure ba kenn du fa def loolu. Mais boo leen bëggee gëmloo ne comme góor jigéen boo ko dugalee ci kaso musée kon bàyyi leen ko. Waaw, léegi mooy ba leen ko nii rek. Kii ab xeexkat la, daa xeex ba rey nit. Soo ko yóbboo ci kaso bi day xeex ba rey ñam fa fekk, kon bàyyi leen ko noonu. Foofu de lañ ñu bëgg a yóbbu. Lu tax góor jigéen war a nekk ku spécial koo xam ne li muy def moom kenn waru koo dugal kaso? Moom ba lañ koo dugal kaso daal na àddina bi yépp xalaat, te ñoo gën a xam ne kenn du dëppoo ci xalaat. Xalaat àddina mënuñ cee dëppoo, ñii dañuy xalaat jëm nii, ñii xalaat nee. Léegi ñu bëgg a xaar ba ñépp ne waaw lii baax na nga door koo sanctionné. Man loolu daf ma jaaxal. Lu tax traitement boobu ñoom rek ñoo ko am? Jaaykatu yàmba amu ko, jaaykatu dorog amu ko, reykatu nit amu ko. Loo mën a def lu mu garaaw garaaw danañ la dugal ci kaso bi, jël ay mesures bala nga doon def doo ko fa defati. Loola bu ñu ko defee ci góor jigéen rek mu mën a nekk ci kaso. Ay mesures dong la. Nan ngay def ba créer loolu yaa ko xam, mais du lu jafe. Parce que bàyyi ko ci société bi moo gën a dangereux, ndax fii dafa libre, foofa nag du libre parce que ñi ngi ko jongoru di ko xool. Fii nag moom daa libre, yore alalam di mën a nëbb fu ko neex. Ñaar yooyu du benn. Kon man ay caaxaankat laay gis yoo xam ne xaw ma lu ñu bëgg signaler nguur gi pour bëgg koo génne ci loolu, waaye loolu loraange lay doon ci ñoom. Parce que day am loo xam ne sa diggante la ak sa borom léegi, waaye sa diggante ak sa morom. Moo tax nañu ko matal.
Te bañ leen cee déglu ci benn boor. Ah, yal na leen ko Yàlla mottalil ba ñu mën ko def. Waaye li wér mooy gisuma lu ko gën a doon farata ci réew mi. Loo mën a liggéey lu mu pare pare, dañ naan la fu ngeen toll ci li ngeen ñu digoon. Loolu mooy dëgg. Yal na Yàlla kàttanal ñu. Daara yi, yal na ko Yàlla dollee sàmm te barkeel ko. Waxoon nañ ko keroog, ñi ngi woon ci Assise nationale des daara, nan la ñuy def ba defaraat toogaay yi, nan la ñuy def ba li ëpp ci àqam yin ko xañ ñu jox ko ko. Waaye loolu yëpp nag, xam nga ne ñi la koy rëddal duñ la ko rëddal rek ñëw, déedéet, day ànd ki texte yoo xam ne amaan na mën na am lu mu influencer ci sa programme mu daara. Loolu rek a tax sëñ daara yi ubbi seen bët yi di xool. A tax semaine bee passé bi ñu ko alerté, ministre bi woote dakkal assise yi, ne nañ toogaat waxtaan ba gën a joyanti erreur yi nga xam ne ñëpp xam nañ ni lii mooy dëgg. Waaw, loolu tamit courage la, parce que nag nit bu dee da nga ko bëgg a defal dara, da nga wax ne bëgg nga mu baax, mu dem ba yàgg mu ne lii nga may defal baaxul. Su dee defar rek moo la tax a jóg, da nga koy may nopp. Fa ñu toog di ñaxtu la sol dàllam ñëw toog ne nañ dakkal lépp, ñu arrêté ko, ngoon jox ma yi ngeen ci gis ne jaaduwul, ñu saafara lépp, ñu jindi yëpp jox ko, ñu taxaw dakkal ko. Mais loolu lu baax la. Loolu boo ko defee day firndeel ne bëgg nga defar. Yàlla na Yàlla sàmm leen te may leen kàttan gu mën a mottalee yéene yi. Ñaan Yàlla defal ñu nawetu barke. Yàlla na Yàlla barke liggéey yi. Ñi ciy ñàkk seeni liggéey ci yi xew nii, yàlla na Yàlla wuutalal leen leneen. Na ci nguur gi bàyyi xel bu baax a baax nag. Déguerpissement dëgg la, baax na, toujours ñu wax ko, waaye nay ànd ak yërmande, nañuy bàyyi waale xel ñi néew doole, nañ ut plan buñ leen gunge. Baax na, bul dindi taabal yi rek dem sa yoon. Kooku taabal ji dañ ne, mais mi ngi utiwaat lu mu def, nelawul. Ñooñu nag fexe loo leen gunge dafay am solo torop. Même bu doon évacuer benn barab, def fa ay tànt mbaa loo fa def, ñi di fa toog di jëmmantu sax baax na. Yàlla na Yàlla mottali yéene yépp. Salaamaaleykum wa rahmatullah.